Kii ba sama bàyyi waay
Danga borom kër ga ma nga ca néegam jaaxaan longor di la.
di lu ngir di la.
Ñu xam ne kii sëñ ngaña mu ne ko bu nekku dee ko nekkuma fi.
La ilaha illallah.
Seetal li
Ponkol génn ci biti. Ñooñu mooy gaa yi nga xam ne ñoom nañu xamu videur yi. Ponkol lay génn bala mu laa naax nuyu sax nga ne ko bu ñëwee nga nuyul ma ko ndax jàmm rek ngay bëgg yow.
Jërëjëf Guèye.
da nga ko dul ñeme.
Moo tax sama ne gaa yi ndono bul la ko dénkatee wala nga yore ko.
Wallaay.
Yor ay ŋooñóor ni ko sama maam daan waxe. Ay ŋooñóor mooy njaboot gu sew. Xale yi xamaguñu dara. Ñu màgg amal ngor gu day ni génn alal ji ñu leen lii bàyyi ko fi bàyyi woon.
Dëgg la. Ci ngor la bokk de.
Dama bëgg kenn ku ci ne li mu ci am ñu jox ko ko. Loolooy tax alal ji barkeel.
Dëgg la.
Xanaa xamoon ni bari la barkeel ko gën.
Jërëjëf Guèye.
Léeg-léeg nga gis ko yor 1 milliard. Nga yor 1 million di ko dàq di ko dàq di ko dàq ba jot ko.
Dëgg la.
Yow mi yor 1 million di dàq borom milliard ba jot ko.
Parce que yaa barkeele. Dëgg la.
Ñu ni déeta waay nga romb ko.
Nga ni cam.
Waaw.
Da ngaa barkeele.
Xam nga tax nga romb ko?
Lu tax nga romb?
Li nga yor a barkeel te moom li mu yor barkeelu.
Barke barke barke.
Jërëjëf.
Jërëjëf Guèye. Alaaji Ngagne, dégg nga ni Papa Ibbe ci yooyu mu nekk ay faits de société yoo xamante ne chaque jour dañu koy gis ci société bi.
Waaw, moom day daanaan parce que wax na lépp. Youssou daa ubbi jox ko nga paas ko, mais bi mu laalee daa mel ni mënoon nañoo jël suñuy daal te
Dëgg la de. Wallaay wax nga dëgg, dugg na fépp.
mënoon nañoo fan
Ay sëñ Gueye bay booy.
mooy Youssou wax na ko léegi, dafa am ay baatu nuroo te bokkuñu li ñuy firi. Muy baatu donn ak ndono ak
Ndono.
Ak donn.
donn.
Waaw, bokkunu.
Ndono donn, ndax boo dégloo baatu donn dafa kennal, baatu donn daa kennal de,
Ndono.
Waaw.
mais ndono ñëpp ci bokk.
Ndono mbooloo la. Wax nga dëgg de.
Ndono mbooloo la, doom yeeg jabar yeeg papa yeeg ñoom ñëpp mën nañ cee bokk, mais bu nee donn genre diwkat toog na fi ci kër gi, ñun moo sunu xalifa, moo mag ci kër gi, bu deewee ki ñëw da koo donn, kenn moo koy doon, kenn mooy baat bi dafa kennal donn.
Dëgg la. Wax nga dëgg. Donn.
Waaw, mais bu nee ndono rek ñeneen dugg, mbooloo dugg, kon ñoom ñaar xaw nañoo nuroo te
Mbooloo dugg. Mbooloo dugg. Te bokkul.
Te bokkul.
bokkuñu.
Dëgg la de.
Mais Alaaji Yuusu, da nga indi am thème bu am solo, da nga indi thème boo xam ni képp kuy sénégalais tey am nga ci sa wàll.
Dëgg la.
Boo deful naa ko sax bu ñu waxtaanee nga ne Youssou dafa dem jël sama histoire yóbbu ko fa pour ñu jël ma thème pour waxtaane ma.
Dëgg la.
Fekk ne man mii su ma waxee loolu dal ma, su Alima waxee loolu dal ko, ku wax ci plateau bi loolu dal la, parce que réew mi ñooy dund loolu.
Dëgg la. Dëgg la.
Lii moo tax mbaboor gi am solo,
Dëgg la de.
Dëgg la.
lii tax nit ñi di seetaan mbaboor gi, parce que day xool li xew ci réew mi, li nit ñi bëgg a dégg, pour après ñu am ci ay solution.
Dëgg la de.
Mbaboor mi jël ko exposé ko ci penc mi, kenn joxe ci sa xalaat.
Wallaay dëgg la.
Dëgg la.
Yàlla na seen jàmm yàgg.
Allahumma amiin waay ñu bokk ko.
Amin waay, amin waay, amin waay.
Mais Alima, ngor dafa am solo.
Dëgg la de.
Ngor, nit dafa war a am ngor, nit dafa war a gore, nit dafa war a xam mooy kan, nit dafa war a bàyyi xel digganteem ak boroomam.
Très important.
Su ñu waxee nit war naa bàyyi xel diggante ak boromam nag, bàyyiwul dara, lépp da koy dugg lépp, parce que bu fekkee nit ki lépp lu muy def xalaat Yàlla, dootoo sóoruti nit ñi. Moo tax nga dégg Serigne Cheikh Ahmed Tidiane waxoon ko ni boo bëggee yéeg ci garab gi te ku la sànni xeer nga wàcc sànni ko xeer, di nga fa yàgg te doo yéeg.
Radiyallahu taala anhu. Dëgg la de.
Te doo yëg, dëgg la.
Yow yéeg moom nga gis, moom nga bëgg yéegal, kii sànni xeer ga sa gisul lu dul sànni xeer, bàyyi ko muy sànni te nga yéeg.
Te bañ a
Dëgg la.
Yow fi nga bëgg a dem mu dem fa, yow nga bàyyi ko lu mu bëgg a def mu def.
dëgg la.
Dëgg la.
Mais bu dul loolu rek di nga tardé, te loolu du sa programme.
Wallaay dëgg la.
Ñu sànni xeer nga wàcc sànni du sa programme. Kon nit ñi ñoo war a am ngor, ñoo war a gore, mais ñoo war a bàyyi xel seen diggante ak seen borom. Soo bàyyi xel Yàlla, soo wéetee ak boo nekkee ci mbooloom yëpp benn la. Parce que nit ku liggéey comme ni nga wax sànq, mu leer na la alal ji mu am ci yow confiance, dénk la ko. Yàlla xëy mi dara tëwul moom ki liggéey alal ji. Yow mi mu joxoon confiance tey jii nga xalaata neneen, yow jàppal ni da ngaa jàpp ni moom ñëw fi, mais sunu borom moom mi ngi fi te xam na.
Yàllaa ngi lay xool. Wallaay.
Yow mi nga xamante ni yaa boof ci teraanga ji xam nga. Su yaakaar nag su fekkee da ngaa yaakaar da ngay dund continuer te doo dugg bàmmeel, Yàlla ne la man yàkkamtuwuma sama dara, ndax dama mbéj ñaari yoon, benn yoon rek laay mbéj, te lu mu yàgg-yàgg maag yow dinañ dajante, benn yoon laa lay rek.
Dëgg la de.
Muy dellu si waat li nga waxoon sànq, kenn ku ne di nga wéet ak sa borom ba yaakaar ne yow rek la bind.
Wallaay dëgg la.
Mais bu ñu bàyyi xel Yàlla lépp réglé. Bu ñu bàyyi xel, ndax waykat bi waxoon na ko, doon sa baay doonu sa baay ku gën, loolu beneen problème la.
Dëgg la.
Ndax am na ñoo xam ne xaaruñu lu dul seen baay liggéey na na dee ñu doon alal ji, jéemu ñoo def seen bopp ni ñoom dañoo war a liggéey pour am li seen baay am wala ñu am lu ko ëpp. Te loolu day jur ak ñàkk jom.
Am na ñoo xam ne sonn ñu sax ci àddina bi ndax loolu.
Tem bi la ci dugg moo bari, loolu ñàkk jom la.
Dëgg la.
Da ngay liggéey ji loo am nga jël.
Sa baay daa liggéey ba am.
Dafa liggéey ba am.
Waaw.
Te Alima maa ngi lay wax benn affaire, mbaa yëg nga ni képp teraanga ci àdduna mooy ki gën a doylu.
Dëgg la.
Teranga alal milliardaire mooy doylu. Su Yuusu yoree milliard, ma yor junni, sama bët bi teguma ko ci milliard Yuusu, mais junni bi ma Yàlla wërsëgale mu doy ma sëkk. Ma xam ne sama junni bi programme bi lii la, jéem ma cee dugal programme 10 000 francs, su ma tëddee damay nelaw. Gis nga fu ko yor ay milliards, yow amoo dépense ngay nelaw, moom muy xaatar xaatari ci naaj bu tàng bi rey boppam, munu nelaw.
Dëgg la.
Parce que ma ngay xool lu yokk ay milliards am, doylu wul.
Dëgg la.
Moo tax nag yeneen bi ni ki doylu pire, ki riche mooy ki nga xam dafa doylu.
Te ki doylu sax moo jaaxal ki bari le.
No doylu Loolay dëgg la.
Su ko defee nag kenn ku nekk bu fekkee bàyyi nga xel sa borom, da nga xam ni su la nit dénkee lam la dénk moomu ko. Day dem kii dem jékki-jékki ñu ni génn àdduna, la ma yoroon ñan ñoo ko moom?
Ay doom.
Kon moom moomu ko.
Dëgg la.
Nit dafay liggéey, kenn ku nekk ñun xam nga ne yaa ngi liggéey loo xam ne yow soxla woo ko. Yaa ngi xool nooy préparé sa njaboot.
Sa njaboot, dëgg la.
Kon ñoom ñoo moom, ñoom ngay liggéey. Ka nga xamante ni tey nag ci loxoom la war a jaar pour accès ci njaboot bi, bu ci dexulee neneen moom war na la yow, parce que yow confiance nga amoon ci moom pour dénk ko. Mais tey toroxal na sa njaboot. Mais léegi nag loolu est-ce que Yàlla daf koy sitaan? Yàlla du ko sitaan, Yàlla daf koy fay. Kon damaa yaakaar ni war nañoo bàyyi xel suñu diggante ak suñu borom. Alima, damay faral père di wax benn wax.
Ndeysaan.
Maanaam fi jamono toll. Fi jamono toll nii ñu toll fi. Tey bu ñu ñëwoon Macky Sall dafay ñëw kees. Ñu ne kañ lay ñëw, par exemple laay wax ne ñu ne le 25. Lan mooy xew avant le 25? Ñuy mobiliser nit ñi, di leen informer Macky Sall depuis ñëw, ñu defar bâche yi, ñu teg siège yi, ñu taal lamp yi, defaraat dëkk bi.
Defaraat dëkk bi.
Mais le 25 bu Macky Sall ñëwee ba ñibbi, lan mooy xew?
Lamp ya fay.
Lamp yi day fay.
Siège yi jóge fa.
Siège yi dafay jóge.
Mbedd mi tilimaat.
Bâche dafay jóge. Alima, dañoo toll ci jamono boo xamante ni xawma nit ñi yëg nañ ko wala yëguñu ko, xawma xam nañ ko wala xamuñu ko. Damay delluwaat ci baatu bàyyi xel suñu borom. Adduna buñ toll boo xam ne nee nañ yeneen du ñëwaat. Ab yeneen du ñëwaat. Téere dootul wàcc, benn téere moo doon mujjee wàcc muy alxuraan wàcc.
Wàcc na, jeex na.
Yeneen bi doon mujjee ñëw mooy Seydina Mohamed, ñëw na ba dem.
Sallallahu
Ñun ñëpp xam nañu xaaruñu yeneen, ñun ñëpp xam nañu alxuraan du ñëwaat. Léegi lan la ñuy xaar? Lan lañ fiy def? Na nit ñi posé xel question boobu seen bopp, ñun lan lañ fi xaar ak lan lañ fiy def? Amatul luñ fiy xaar. Adduna bi ñu nekk nii amatul luñ fiy xaar, àdduna pare na.
Dëgg la de.
Dee kese moo ci des pour Yàlla rek la. Ab yeneen du dikkaat, jeex na.
Dëgg la de.
Alxuraan du ñëwaat, mais lan lañ fiy def?
Dëgg la.
Na nit ñi posé question boobu seen bopp.
Àdduna bu jeex.
Kenn ku ci nekk gis nga nit am na fooy toll, sa ndey ak sa baay moo lay yar, mais am na foo xam ni boo fa tollee yaay yar sa bopp, kenn mëntu laa yar. Kon nit ñi nañ indiwaat seen xel yi ci joxaat Yàlla cër tuuti, ba Yàlla kenn mënu koo jaam ba mat 100%. Mais Yàlla bëgg na ku góorgóorlu ba mu xam ne kat diw caamaas mi kat góorgóorlu na fii la mën a yem, la ca des yërmande suñu borom la.
Dëgg la.
Mais ñu ragal Yàlla ci ñi lay dénk, ragal Yàlla ci ndono, ragal Yàlla parce que looloo tas kër yi.
Dëgg la.
Famille boo dugg, alima, buñ ko waxee buñ ko waxul.
Looloo tas.
Loolu mi ngi jaxase kër yi.
Wallaay.
Baa yëg nga ne am nañu dee 20 ans ba léegi kenn mun leen a miraas.
Waaye bu ma waxati li waay.
Ah waaw.
20 at kenn mun leen a miraas.
Ndax jaxasoo coow lu bari.
Heure bu ñu dajee miraas, jaas yi génn, fital yi génn.
Dëgg la.
Nga ni.
Te la plupart, na ma Yàlla jéggal, taaw lay nekk wala rakku borom kër gi, ñu dénk la nga dem ba ci biir nga jël yëf yi féetewoo ko comme li père wax ni maa ko moom.
Maanaam day nekk koo xamante ne nii moom dafa war a taxaw taxawaayu kilifa, nekk koo xam ne dafa war a am yërmande ci njaboot gi. Kooku mooy ëlbatiku bëgg a noot njaboot gi tey ci alal yi.
Kooku bu dugul bu ragalul Yàlla du mën a def lu jaar yoon.
Dëgg la.
Parce que foog nga ragal Yàlla, xam ne lii moom moo ko nga joxe ko, li la Yàlla wërsëgale nga yem ci, parce que alalu jàmbur nga yor, mais soo ragalul Yàlla lépp ngay aaki moom.
Boof ci.
Boof ci. Léegi nag fa ngay mujj mooy li père wax sax.
Feebar di ko fajoo.
Da koy fajoo.
Ak di wàcc.
Kon nañu bàyyi xel Yàlla di wàccu, nañu bàyyi xel Yàlla suñu diggante ak suñu borom, nañu bàyyi xel jàmm Yàlla.
Waay waay.
Ndono.
Kii bëgg rube.
Ndono.
Kii bëgg rube.
Alima, ndono ngi tas dëkk bi de.
Mi ngi tas dëkk bi.
Nee naa Youssou, thème bi nga laal thème bu sensible la, thème bu grave la.
Wallaahi dëgg la. Wallaahi dëgg la.
Mais dama ne la non, man am na yoo xam ne man maa ko gis, kenn nettali ma ko.
Dëgg
Mais ba léegi ay kaala ay problème yoo xam ne kenn mënu ko rek.
Wallaay dëgg la.
Mais imaginez loolu la ñuy toog ba ala ki nekk ci biir bàmmeel. Parce que ki nekk ci biir bàmmeel féegi réglé wuñ ko ci biir bàmmeelam du tàlli.
Du tàlli.
Léegi nag Alima, nit ñi ñoo war a am fulla seen bopp, surtout kilifa yi. Balaa kenn dee na miraas boppam. Su ma amee ñaari tàngal ni caam mu ni ma ne ko mante fraise bi yaa ko moom.
Waaye bu ma waxati Nga ni.
Ana Youssou mu ne maa ngi ni ma ne ko yaa moom paste bi génn ci mu jeex tàkk. Yaa moom mante fraise Youssou, yaa moom pasti, miraas naa sama bopp, dara des boo ko deful ay problème nga fi.
Ay problème nga fi bàyyi. Barki dem boo njaay caam Suñu benn bàyyi la ñu toog di waxtaanal, moom lii la ñu wax ne Moom mi ngi dund waaye miraas na boppam.
Wallaay Diouf dëgg la.
Mu ne li mu gis mooy boo nekkee borom kër nga am benn soxna ak ñaar ak ñett ci yam, bala ngaa dem miraasal sa bopp, boo génnee yëf coow du am. Boo génnee àdduna coow du am.
Waaye léeg-léeg
Mu wax moom ni mu miraase boppam, ku nekk wax na la, maanaam soxnaam su ne wut ay témoin, wax na la la nga moom ak la sa njaboot moom.
Waaye léeg-léeg nga maye kër goo xam ne maye woo ko ci sa sago de.
Ah.
Waaw waaw.
Waaye papa, bul dugg foofu.
Waaw, wax na dëgg.
Ah, nañ dem ba ca kanam.
Nga ni?
Léeg-léeg nga maye kër goo xam ni maye woo ko ci sa sago de.
Lu koy wundi, lu koy wundu?
Déedéet,
Papa, luy indi loolu?
Ma jox loolu, luy indi loolu?
Ok.
Kay Jox.
Jërëjëf.
Kër goo xam ne doo ko maye ci sa sago.
Barke Alaaji Malick.
Yor kër di ko maye sa sànq sa sago. Papa.
Barke Alaaji Malick.
Luy def loolu?
Luy def loolu?
Ak ma laa dégg.
Xam nga léeg-léeg.
Ak ma laa dégg.
Waay baay Diouf, bàyyi ma.
Am na borom kër yoo xam ni dañoo am faiblesse.
Lan?
Dama bàyyi.
Faiblesse su lan?
Faiblesse su lan?
Du ma fa dem, ndax su ma fa demee mu xóot. Li ci des xale koy mottali.
Faiblesse su guddi rek. Faiblesse su guddi rek.
Ah.
Faiblesse su
guddi.
Ah, yaa ko wax de.
Allahu akbar.
Waa léegi.
Ndoy nee na dëgg la.
Nit toll ci point nga ne ko may ma kër gi.
3 heures du matin.
Nga ne ko may ma kër gi, signé ko, signé.
Waaw.
Mun la awal ma big. Waaye doo ma bàyyi yow.
Papa, bu ma waxati.
Ankay, ankay.
Papa, bàyyi ma.
Ankay.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Ankay.
Lan lay wut 3 heures du Isilo.
Waaye kii du ma, waaye yow doo ma bàyyi. Barke Alaaji Malick.
Continue.
Abal ma big.
Ci guddi gi.
Ci guddi gi.
Nga kër kër yi.
Nga kër kër yi, ubbi saagi xale yi, sotti ko. Génn big.
Mu signé.
Mu ñu la lambal sama poos sangam, sama kalpe sangam, jox ma ko, kayit gaa ngi ci biir.
Allahu akbar.
Nga génn kayit gi, mu signé.
Allahu akbar.
Mayewu ko sagom.
Wallaay ndeysaan, jërëjëf.
Papa, maye maye la.
Li ci gën a garaaw nag mooy da koy signé rek, tegunu ci 2 weer mu dee.
Xanaa da nga ko liggéey.
Oh.
Complication am.
Oh.
Très compliqué, parce que Yàlla day natt.
Signature du ñàkk sago yaa.
Barke Alaaji Malick, ci alal ju ne am na cosaan, alal ju nekk am na cosaan.
Dëgg la.
Alal ju ne am na ñoo xam ne buñ la waxoon seen alal tey nga wàccu.
Waaye bu ma waxati.
Billaahi, buñ la ko mayee doo ko jël.
Jërëjëf Guèye.
Waaye doo ma bàyyi yow.
Caam, maye kër yi 3 heures du matin yi benn valable. Parce que da ngay maye kër gi te maye woo ko ci sa sow.
Ah voilà.
Parce que boo xoolee sax signature day ëpp wala mu manqué, du nekk signature normale. Man naa ëpp wala mu manqué.
Waaw, baax.
Parce que ca temps ba lay tee.
Gis nga Diouf.
Li Ali ba wax léegi naan sa su nga ne baaxul.
Diouf.
Yàlla Yàlla jàpp.
Gis nga nag Diouf. Allez.
Caam, ñëwal.
Diouf, la ma bëggoon wax sax yéen a ngi koy yóbbu. Mais fi nga nekk daa baax. Papa, dinaa ñëw léegi ci yow.
Ndeysaan.
Maye 3 heures du matin ak maye 4 heures du matin.
Maye daal maye la nag yéen tamit nag.
Gis nga boo xëyee ba Diouf, boo demee liggéey ba wàcc, toog sa kër, mel na nga war a mel, am sa fulla ak sa fayda. 3 heures du matin ngay wër lu bikk ak fu lu la mën a jàpp nag ak code bu lu la mën a téye, war naa jàpp ni war ngaa mën a xam ne da nga war a da ngaa nekk ak say nawle.
Am maîtrise.
Bu fekkee nag dem nga ba maîtrise amatul ci yow, amatoo sago ci yow, waxuma la kër ga waaye lépp mën nga koo maye, ndax gis naa ñuy toog ba 3 heures du matin di maye lu ne. Dinañ ci ñëw léegi.
Eh yow, sago day am.
Waay waay waay, gis xamalan alim na.
Laaj lay def de.
Yow ku la topp mën ngaa wax loo xam ne waroo ko, doo ko bëgg a wax ci askan wi. Diouf, fenn rek laay ñëw. Da ngaa ñëw léegi sànq ci mbir mu am solo. Ci thème bi.
Muy ban mbir?
Ma am ci leneen lu mu ci jàngat. Ñàkk ngor a ngi ci.
Dëgg la.
Ñàkk couleur ngi ci.
Dëgg la.
Waaye mbaadoo la ngi ci.
Dëgg la.
Dëgg la.
Boo nee donu kii kat dafa génn àdduna, ñu war ko donn ak ndono bokkuñu. Mais dama yaakaar ne as gor bu ñu la dénkee, mu wóor na la diw kat dafa doon liggéey xaalisam di la jox, yow yaay taawu kër gi, mu nga war a sédd la njaboot gépp, ku ci nekk war cee mën a gis sa bopp. Li sama bàyyi doon liggéey, pour man war ngaa mën a am ngor gu day ni ka am jom jom gu day nga xam ne alal gi liggéeyoo ko, yokk say nawlee ko bokk, war a ko lekk.
Dëgg la.
Ma wax la leen mbaa am na ci koo xamante ni nii borom alal la, dafa génn àdduna bàyyi fi alal ju bari. Am ci benn doomam joo xamante ni nii da doon def chaque tàkkusaan, paa bi nag li mu yor ci ay magasin dafa bari. Am ci doom joo xam ne da doon def chaque tàkkusaan mu gaari oto ne gardien bi alma caabi, gardien bi al ko caabi, mu dem dugg ci biir ci diggalu boppam. Te ay rakkam ak ay magam ak ay doomu baayam ak ñëpp, ku ci nekk yaa ngi ci ak sa ba nga nekk di liggéey.
Ay doomi baayam.
Waaye loolu lii da ko doon def ci suuf, di tëb di dugg ci biir, jël saret yëpp cee yaba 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 ba fees dell, génn di jaayali boppam.
Ba mu fees.
Bu jaayalee boppam, jël xaalis ba dem. Xam nga fu mu mujj? Ay agresseur a ko jàpp.
Dëgg la.
Duñ ko dóoru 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 la mu jël dajale woon lépp pour war koo dindi lépp la ko ànd ak moom dem hôpital fajo ji ko.
Da koy fajo.
Mooy li papa wax sànq.
Moo tax sànq ma leen am na foo xamante ni nii ànd naa ci ak yow.
Dëgg la.
Lay dëgg la, lay dëgg la.
Am na ci loo xamante ni Yuusu du jàll.
Yàlla du ko pardonné.
Billahi du jàll.
Dëgg la.
Alal joo xam ne liggéeyoo ko. Ba ci borom di sonn fekkee woo ko. Li ci borom daj fekkee woo ko.
Ndeysaan.
Wallaahi.
Ànd ci lépp pour njabootam. Yow nga ni warees bëgg ko lekk yow dong. Waaye xam nga ne loolu mënta ne nag. Mënta ne. Soo sàcc sax daa métti. Balaa ngay jël alalu jàmm lu ne ngay daj. Yokk ko lu ne ngay dugg. Ba surtout nag kii nga xam dafa liggéey alalam. Gis nga dafa am beneen bunt boo xamante ne ni dama cee bëgg a laalaat.
Muy bon.
Am na ci borom kër yoo xam ne ñu ngi dund. Ñu ngi dund ci société bi, ñu ngi dund. Deewuñu de. Woppunu, feebaruwu, tukki wunu, daayunu, yor seen kër di ko doxal. Seeni taaw nekk ci biir kër ga bëgg a doonu kër ga.
Waaw.
Te borom kër gaa ngi dund.
Waaw yow dama bàyyi.
Deewagul.
Mooy ñàkk jom gi ngañ doon wax sànq.
Waaw man. Waaw yow da waaw.
Loolu ñàkk jom la.
Sànq lan laa la wax? Dafa ne lan lii ba ma ko analyser dama cee gis ñàkk jom, gis ci mbaadoo la, gis ci ñàkk ngor
Ñàkk. Dëgg la. Ak ñàkk ngor. Dëgg la.
Ak ñàkk a ragal sa borom.
ak ña. Waaw, yooyu yëpp boo ko amee nooy réglé sa borom.
Waaw, jeex na.
Yooyu yëpp boo loolu mën loolu yëpp boo ci loolu boo
Waaw, jërëjëf Thiam, wax nga dëgg.
Wax nga dëgg de.
xasee ci ne ci yow nooy réglé sa borom.
Waaw, dëgg de.
Bu ñàkk ngor nekkee ci yow, ñàkk jom ne ci yow, mbaadoo
Ñàkk jom na ci yow.
Baa dool
la, baax nduux ne ci rof ci yow, waaye fa ngay gis ak ragal Yàlla.
Mun taxu
fenn.
Ama ci ñoo xamante ni nii seeni borom kër gaa ngi dund ci biir kër gi, mais neewuñu seen jël seeni bët def ko ci li seen baay am, yàkkamti mu neewuñu seew seen baay dee ba nu téye alal jooju.
Ñoom du ñu jéem dara lu toog di xaar paa bi dee.
Ji amul lenn loo xamante ni waaw Youssou wala mais ma doxal de.
Bu paa bi dee ñu donn ko.
Amul ci lenn loo xamante ni ne xaar nañ ko seen àddina. Jéemunoo liggéey, jéemunoo def dara, jéemunoo wax dara. Seen lépp ay pexe la yoo xamante ni nii tey paa bi deewoon moom jéemoo ab lii. Te billaahi wal kitaabi man day jàpp naa ni doomu àdduna lépp loo war a am war nga ko mën a liggéey.
Dëgg dëgg.
Barki Serigne Babacar li sama baay am gisuma ko, teguma ko bët, soxlawuma ko tam.
Mais paa bi nga bëgg a donn daa liggéey ba am loolu.
Waaye léegi yow paa bi ngay xaar pour mu dee, waaye yow boo ko ñëkkee dee yow foo jëm yow?
Waaw, man waxuma loolu Thiam, Alima waxuma loolu.
Moo ma jaaxal. Moo ma jaaxal.
Yo yow
Waxuma loolu Thiam. Booy xaar paa bi mu dee pour nga donn ko. Paa bi liggéey na ba nga am lu fekk. Yow donnul paa bi léegi. Yow say doom, yow boo dee lan la ñuy doon?
Dara.
waaye léegi Diouf foofu lay sori.
Yow lan nga préparé sa doom pour
Dara.
Waa mais xam nga lu indi loolu?
Diouf foofu lay sori. Boo ko ñëkkee dee, boo ko ñëkk yow, waaye yow boo ko ñëkkee dee yow looy wax?
Moo ma jaaxal.
Yow da ngay xaar kii dee pour ma mën a doon man. Man damay xaar kii dee pour ma mën ko doon. Waaye léegi man su ma ko ñëkkee faatu man lan laay wax?
Moo tax am na paa yoo xam ni,
Am na paa yoo xam ni
bala ñoo dee, bu ñu xamee ni yéen a ngi préparé pour ndono li, pour rey ko rek, mu bala ñoo dee sacrifier seen alal.
barke yonent bi
Jeex na tax kon ñoom ful la. Kon ñoom xam nañ ful la ñoom.
Am na, man gis naa ko. Man gis naa ku xam ni alal la yoroon ju bari, ay njabootam dem ba teg ko par choc,
Ñoo yey.
Di xaar mu dem.
te xaar mu dee, mu jaay kër yi.
moo yooyu.
Ku mu ci mën a may mu may la ci bazar de lépp. Bu ñu ñëwee laaj ko, mu ñu leen maa moom sama yëf, maa ko jaay, maa moom sama alal, maa ko jaay.
Wax na dëgg.
Ku ci ne li ma la ci yéene ma may la ko.
Jërëjëf.
Bi mu dee bàyyiwu fi benn kër.
Waaye papa loolu miras sa bopp gënu koo sedd tam.
Waaw, waaye léeg-léeg nag nga am njaboot goo xam ni, léeg-léeg nga am njaboot goo xam ni danañu la soxore ba nga xam ne dootoo leen yéene dara.
Ndax li olof di lépp naan.
Am na de, am na de,
Man maa ngi soog comprendre lu tax léegi paa yi bari buñ gaañoo borom alal yi seen mag ñi duñ jooy.
Waaw dama bàyyi.
am na de.
Duñ jooy de.
Naa
Du ñu def.
Dañuy moo duñ jooy. Ñu ngi préparé pour ñu dem suulu néew ba ñëw rek le problème. Jooyu ñu de.
Waaw, mais si sa baay dee,
Jooy ñu ngi daan dégg fii
Caam.
sa baay dee Yuusu mi ngi ci morgue bi, nga jekki-jekki jaaru aqiiqa ba mu doon takk, nga am koo ko gis ci, nga am koo ko gis ci dooyu bàyyi mu takk ko ak montor bi
bàyyi diw dee na gars yi ci mbir yi gars yi.
Caam ñëwal. Daaneel foofu fi papa nekk am na solo te suulaguñu ñëwal.
te suulaguñu. Am ku jël oto bi. Am ku jël oto bi nigal maag dem jëli sama ñoom bàggen.
Léeg-léeg nga dem ci ko kilifa goo xamante ni wóor na Yàlla ak yonent bi jouru dëjëm. Billaahi wal kitaab bi yow da ngay mujjee ba àdduna. Dencagun ko. Ñu ngi jéem a xool ñu fexe ba jaay këram ji. Otom bii mu gaari ci nun ko nun koy jéem a tayle. Te nañ jéem a
Yàlla bu mu bëri ay jéeg jéeg bu ne say mbokk dara naan la boo amul fulla ñu séddoo alal ji bàyyi la.
gis naa ci jeeg boo xamante ne ni waa ji dafa yor ñaari kër. Kii nekk fee, kii nekk fee, ku ci nekk yor sa njaboot. Mais kër li alal gi yëpp xam nañ ne borom kër gi ñoo moo ko moom. Mais borom kër gi ba mu gaañoo ñu war a miiras ay alal ji. Ndaw sa ca boppam dafa waat kitaabu ci Yàlla ni kër gi mu toog moo ko moom, du ko miiras ak kenn.
Adja Ali ma wax na ko sànq.
Imaginel.
Ah, ndax may ñu ko ko?
Xoolal waaye may lan, may lan.
Mooy may yi Pape Malick doon wax.
Ah, man nañ ko ko may ci lu dul sago de.
Kaay nag ma wax la Youssou ak lu la mën a may te amu ci ay këyit, ñàkk nga ca ñàkk buum.
Ah.
Waaye bu dee papa wax na si signature papa bi loolu
Dañ ko signé.
Non, boobu leer na
signature la de.
Waaw, boobu leer na.
Alima, boobu day leer.
Boobu leer na de.
Ñu bind signé ko. Lu ne mëntu ci dara.
Waaw, jeex na.
Boobu boo ko mayee Kumba Sall, Kumba Sall ko moom.
Alima li nu xësa ba bind Signé ko.
C'est fini.
Jeex na.
Tamponné ko mu am cachet.
Jeex na.
Ñu nga yëkkati fop dugal sa poos. Yaa moom.
Jeex na.
Yow lañ ko may.
Waaye dañ laa may. Ñu jàpp la ci coin. Doxal ak yow.
Jàppale ci.
Coin.
Ci
Nga doxal ak yow. Nga dem ba bëri 3 heures 4 heures, xamatoo ne def sa xel na ko jóg. Nga ne ko kër gi may naa la ko. Ci wax képp.
Xale yi mën nañ lu ne.
Te kenn bindu ko.
Te kenn bindu ko.
Amoo kër.
Kenn rëdd ko.
Amoo kër.
Eh, amoo kër de. Amoo kër de.
Amoo kër.
Bëri na fi jeeg ñu bëri nag ñoo xamante ni nii.
Te noonu lañ ko amee.
Ca kàddu googu moo leen nax.
Caam, xale yi mën nañ lu ne de.
Waaw, ak loo mën a mën a mën a
Xale yi mën ngaa maye kër, mën ngaa maye société, lu ne mën nga ko.
Alima, banque bii bala nga fay jël xaalis da ngay yóbbu kayitu
Mën ngaa maye ba maye ñi la meññ.
Ah, baax na.
Youssou, barki dem nga.
Baax na daal.
Balaa ngaa jël avion di dem, da ngay yóbbu ay kayitu leer. Avion ba, bala nga cee toog, da ngay wane kayitu leer. Am déet? Waaw, kon nag te nu ko def kër bu ca mbalax caakan goo xam ne ku mu neex jug dem.
Jërëjëf.
Mais lu tax ngay dugg? Mais da ngay am kër yoo lay.